Dégloo ma wax leen tey ci Yaasin lu ngeen xamuloon nde xam-xam yees na Yaasin.
Borom Touba, jërëjëf Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul. Comme niñ ko defee saa su ne rek, ñun ak yéen ak seen biir mbokk internet Tacko TV. Tey ba léegi ñu si cant gi. Kii ngeen gis mu taxaw nag mooy soxna Ñaaña. Tey suñ teewaay fii ci moom la jaaree ginnaaw ba ñu xamee Bamba. Kon tey soxna Ñaaña dañoo ñëw fekk ko si biir koñam, fekk ko ci biir cant gi. Tey waa diwaanu Baye Fall ñoo déplacé wu ñëw fii jël si cant Bamba yi. Tey ñu ñëw, soxna Ñaaña, ñu fekk la fii ci biir cant gi, ñëw fekk la sa koñ. Suñu teewaay fii ci yow, maanaam jaaree ci yow, suñu teewaay fii tey ci yow la jaaree. Tey ñu ñëw fekk la, maanaam nga ñëw taxawu Bamba ni nga ko war a taxawoo. Maanaam cant gi instant bi mi ngi boy Ndiogu Afia ñëw na. Yow ñu laaj la maanaam sa taxawaay ak dëgg-dëgg Yaay Faal gi ni nga koy dundee, man dafa maa yéem yow. Maanaam tey damaa bëgg nga wax ma tuuti rek ci jëmmu Bamba ji balaa ñuy ñëw ci yow ci sa taxawaay.
Waaw, maa ngi ziar kulum, di ziar ñëpp ñu fi teew, di ziar Baye Fall, di ziar Yaay Fall. Bamba daa nekk nit ku baax. Bamba daa yéeme de, loolu si waaye xamul kenn xamul ci Bamba. Bamba dafa yéeme, lu kenn xamul mooy Bamba dafa yéeme. Ndax Bamba jouru màggal la juddu, jouru màggal la gane si àddina mu juddu. Bamba papaam tuddee ko Xaadim Rasuul. Moo tax Bamba nii rek la war a mel. Bamba bu wootewul affaire Baye Fall, leneen lu mu woote yàq na ko. Ndax si yoonu Serigne Touba bi moom affaire bu yéeme ci moom. Xaadim lu ko waay naxee ci Sëñ Touba jël na, te Sëñ Touba xamul ku commencé de, xamul ku tàmbalee de, Sëñ Touba ku eggale la xam. Bamba bu melul ni tooñ. Li ma xam ci moom nag bari na, waaye dafa guddi te heure bi tënk nañu. Kon tuuti rek ci misaalu Bamba. Bamba nii la war a mel, su melul ni tooñ, waaw.
Waa tey ñu ñëw fekk la fi comme ni nga ko waxee, ñu ànd ak waa Tacko TV, télé bi nga xam ne mooy la lumière du cœur, leeru xol yi. Tey ñuy couvrir cant yi ci bépp anam, ñu fekk leen Masalik, jël leen ba loolu doy waar. Tey ngeen am amuru jël Tacko TV mu ñëw couvrir leen cant gi. Tey waa Tacko TV, boo amee loo leen dénkaat, yow loo leen di wax yow en tant que Yaay Fall?
Waaw, waa Tacko TV ñoom ci kaw si kanam ci lu baax, incha Allah. Barki Serigne Touba dinañ leen séentu fu kawe kawe, ndax doxoo leen daraay caaxaan. Te Yàlla nee na gaynde du jur muus, te kenn du nàmpa meew du gis bi neegar. Yéen nii ngeen war a mën a mel soo leen melul ni tooñ. Barki Serigne Touba yéen dinañ leen dégg fu sore sore sore. Man ñaana maa leen ko wax ci barki Yàlla ak Seydina Mouhamed. Bu dee sama xol bi daa rafet te yéene ma kenn lu bon te defuma dara lu ñaaw, yéen incha Allah da ngeen am lu baax. Barki Seydina Mouhamed, billaahi wallaahi, Yàlla lu baax ngeen am yéen. Ndax Yàlla boo dee naan sax, naan bi ngay naan nga feer ci dala ciy dimbali ngay gën a jay-jay. Te booy lekk ceeb te amoo amour bi, doo yëg neexaay bi. Kon yéen mënuma wax si yéen ndax da ngeen a oyof te loolooy lépp. Barki Serigne Touba lu baax rek ngeen am, incha Allah dina baax.
Jërëjëf soxna Ñaaña, ñu ngi lay jaajëfal, di la kontaanee, di la wax ni ñu ngi rafetlu sa taxawaay ci bis bi bu baax a baax a baax. Jërëjëf. Kon bu ko defee Seydina Omar, soxna Ñaaña loolu la wax ci kaay kàddoom, moom dafa baax wax dëgg fa Yàlla. Kon dañ koy sant di ko gërëm moom it, ginnaaw bañ santee Bamba gërëm ko. Ba léegi rek ñun ak yéen ci biir cant gi, ci biir diwaanu Baye Fall, ak sama DG bi mu àndal tey ci cadreur bi doy waar bi muy Omar Saliou. Gaa yëpp na maa leen siyaar, gaa yi si ginnaaw. Kon jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba, jërëjëf Cheikh Amadou Bamba Khadim Rassoul.
Affaire bi du apartheid wala Coupe d'Afrique, du nawetaan de, liggéeyal Serigne Touba la. Te mbir mi Serigne Touba képp la. Xaadima demoon ci géej gi ñibbisi fii ñaata la? 25 000 la fi ne. Gaaw leen, 40 000 laa soxla.
Waaw, sama teewaay fii nag tey dinaa sawar pour wax, ndax kii nga xam ne mooy Xaadim Dramé, danoo bokk nekk fi Pikine. Mën nañ ne mu nekk sama rakk, nekk sama mbokk taalibe, ñu bokk lépp. Ñoom ñu nekk ay taalibe Sëñ Afia, ñun ñu nekk ay taalibe.
67 700. Aliou Petit Cissé, Baba Aliou Petit. Petit.
Nekk fi, ma nekk fekk.
Petit Cissé.
Depuis bi ñuy gone.
Petit, kaa jox maa ngi si ñaar Mbàkke moom Sëñ Fallu dafa ñibbi.
Ma jóge fi dem Gabon.
Petit.
Def fa 10 at.
Petit, 7500 moo ci des, kaa jox ma 400.
Woo ma keroog ne ma damaa am bis te damaa bëgg nga teew ci. Ma ne ko man.
Petit, baa nga tuddee waaye dafa mu taal 7500 ci des.
Lépp.
La ko jox ma 1000.
Teew
Sa jabar jëf ci woon ko mat.
Ndaxte xale nga, am nga yar, am nga
Mais may leen ma lijjanti addiya ji ba pare. Loolu yëpp neex na, mais dañuy lijjanti ba pare.
Nga doon koo xamante ni Ñoo la Jël ci ñoo xam ne say jëf.
7000 francs moo ci des. 7000. 5500. Aliou Dia, jox ma ñaar Non, lambal rek, jox ma ñaar téeméer.
Dama fee nekkoon.
Lambal, jox ma ñaar téeméer, jox ma ñaar téeméer.
Ma ko loo xew la.
Jox ma ñaar téeméer. Bàyyi bàyyi yàlla ñëw day mat.
Sañ-sañu teew ci sa bis.
Waaw, c'est ça, kaa leen si kaa leen fii nii.
Indi sama teewaay tey fii ci daayira.
Dootuma def dara nag, dootuma laaj. Waaw.
Tey dañoo ñëwaat di laajaat suñu beneen mbokk soxna boo xamante ne si moom mbokk la ci Bamba. Xaw ma nag lu mu doon ci Bamba, mais sewalul Bamba. Bisu Bamba bi, wax dëgg fa Yàlla, ñëw na def ci lu mu ci war. Balaa la woote, ihsan, jàmm ak salaam moom la woote. Kon bu ko defee, yaay booy, dañ lay jox micro bi rek di la wax yow loo xam ci Bamba ba tey nga teew ci bisam bii nii.
Jërëjëf Serigne Touba. Jaarama suñu Afia Mbacke, suñu tey, suñu yaakaar tey ak ëllëg. Di ñaanal suñu Afia Mbacke, Yàlla yokk leeram tam ci barkeem. Bamba nag day nekk dafa sës si ñun, macha Allah. Day ku baax, doon Baay Faal, macha Allah. Jërëjëf. Bañ dalee ànd ak moom ci liggéey bi yàgg na, mais boobu ba tey, macha Allah.
Waaw, mais Bamba, ñu gis ne Bamba Baye Fall la. Tey mu ñëwoon di def bis bu mel nii, mu woo waa Tacko TV, télé bi nga xam ne mooy la lumière du cœur, leeru xol yi, pour ñu ñëw couvrir loolu ko cantam gi, te loolu yombul. Tey Bamba jaayante googu mu am ba indil waa cant gi lii nii, yow jaayante boobu loo ko ciy wax?
Ah, xanaa di ko wax mu gën a góorgóorlu, di ko wax mu gën a góorgóorlu, ndax liggéey Serigne Touba moo mel nii. Te Bamba, macha Allah, wën a Seexul Xadim. Bañ dalee ànd ak moom yàgg na, mais dëgg ab taalibe lañ am ci moom. Am na taalibe, am na yëg-yëg, jox na ñëpp cër, macha Allah. Moo waral bisam bi mel nii. Wën a Seexul Xadim, suñu borom xol rek la ko fay. Barke Seexul Xadim, ñu ànd ak moom nag ci liggéey Sëñ Afia boobu ba tey dara ñaawul. Di ko ñaanal bisam bi mu koy def ay ati ati at ci barke Seexul Xadim, ndax kenn Sëñ Afia Mbàkke, suñu yaakaar tey ëllëg, wën a Seexul Xadim. Réccu wuñu luñ jébbaloo ci moom, réccu ñu luñ doonee duñ ko ne alamtul nafsi, dañoo dindi ci lëndëm dugal ñu ci leer. Kon kenn bala ay sax di ko ñaanal ay leeram yokku tam ci barkeem, ci bekk barke Seexul Xadim. Mënuñoo wax ci moom parce que yëg-yëg la ñuy waxee, parce que Bamba moo waral lii. Man maa ngi dëkk ba Malika, mais tey su ma ñëwee fii tey à cause que sama jëkkër moo na ma demal, parce que xam na Bamba mooy kan, xam na Bamba Baye Fall la. Baye Fall dafa jafe, mais kenn du Xaadim Daraame, barke Seexul Xadim, kenn du Bamba, dafa yëg nit, kenn du Bamba, billaahi, macha Allah.
Boo amee looy wax waa Tacko TV, loo leen di wax? Télé bi jàkkaarloo ñoom, nga wax ak ñoom.
Ah, di leen ñaanal gudd fan ak wér, seen lii dem daa dem ba ci kanam a kanam. Gis naa liñ def Masaalikul jumaa yëpp, jumaa yëpp, macha Allah, ci kaw ci kanam rek ak mbégte.
Jërëjëf, ñu ngi lay kontaanee. Waaw, mu mel ne ca kaw ca kanam, comme ni mu ko waxee ba léegi rek, ma ànd ak Omar Saliou, sama cadreur bu doy waar bi, moom mooy DG bi. Comme ni mu ko waxee rek, ba léegi dañuy continuer di jël mbokk taalibe yi. Gis ngeen cant gi mi ngi boy, mbokk Baye Fall yi ngi yëngu, lépp rek Bamba moo ko waral. Ahmadou moom lañ jël si. Kon bu ko defee dañuy daal di continuer ci biir reportage yi ba léegi ak mbokk taalibe yi ak mbokk Baye Fall. Mu mel ne dañuy jëlaat keneen koo xamante ne si ci Bamba la bokk, muy Baye Fall bi. Moom gis nañ ko, koo gis rek daanaka lay saf sàpp ak Baye Fall. Baye Fall, dañ lay siyaar bu baax, dañ lay siyaar di la jox sa wàccuwaay.
Waaw, salaamaaleykum, siyaar nañ leen bu baax a baax, jox leen seen wàccukaay yéen it.
Waaw, mu mel ne dañoo ñëw fekk la ci bisu Bamba bi.
Waaw.
Nga teew ko, maanaam lan moo waral sa teewaay fi ak sa diggante ak Bamba?
Waaw, man maay jëwriñu daayira bi. Daayira bi maay jëwriñ bi, ñoom ñëpp maay seen jëwriñ. Waaw, moo tax ma teew, maay jëwriñu daayira.
Mu mel ne nga ni daayira yu bëri na nu ñuy doxee noo xamante ne si naka sudul noonu la. Yow comme que yaay jëwriñ daayira bi, dañ lay laaj ci biir daayira bi, daayira bi nan lay doxee ak daayira bi lan mooy taxawaayam ba mu toll fii tey?
Waa, daayira bi nag moom daayira la boo xam ni sëriñ bee ñu ko joxoon, muy sëriñ Afia Mbacke Falilou. Moo ngi ci 28 ans daayira bi am na ko. Bi nekkee xale ba tey ñun ñu ngi ci. Lii suñu secret nag mooy set sellal, liggéeyal sëriñ bi ci dëggi dëggi, liggéeyal sëriñ bi rek ci la nekk. Waaw, loolu daal ci la nekk moom, su ko wàcc.
Waaw, mu mel ne liggéeyal sëriñ bi noonu lañ ci nekkee. Est-ce que liggéey Sëriñ Touba léegi ndaw ñi si nekk nga xam ne ñooy dund Baye Fall gi ak anam bi ñu koy dundee, est-ce que jotul tamit maanaam ñu tegaat leen ci yoon, xamal leen ne sëriñ bi maanaam du ay caaxaan, te Baye Fall ku bëgg a yeb sëriñ bi rek ci yoonu Baye Fall lay jaaree? Yow ñooñu tey loo leen di wax yoonu Baye Fall nu muy doxee?
Waaw, Baye Fall gi moom fa mu newoon démb nekk fa barki démb mi ngi fa ba tey. Cheikh Ibra li mu fi bàyyi jarul wër, mi ngi fi, ndax maam Cheikh Fall ñàkk jariñu rek la toppee Sëñ Tuubaa ak liggéey ak fonk ñaari waajuram ak nangoo jaamu Yàlla ak nangoo sellal. Loolu képp mooy yoonu Baye Fall. Liggéeyal sab sëriñ, lum la digal nga def ko, lum la tere nga ba ko, loolu rek mooy yoonu Baye Fall. Waaw, te ñun ci loolu lan ne. Sëriñ Afia Mbacke daal ñoo ngi ñaan suñu borom yokk ay leeram, di ñaanal ak njabootam, di ñaanal Serigne Bara Mbacke mi nga xam ne moo jiitu ci bopp bi ak njaboot gi yëpp, bàyyiwuñu kenn, bàyyi Gale sak Mam Mor Mbacke ñëpp rek, jigéen ak góor bàyyiwuñu kenn. Di ñaan ci barkeb Serigne Touba suñu borom dimbali nu ba suñu daayira bi nga xam ne Serigne Afia moo nu ko joxoon, daayira bi gën a dem ca kaw, gën a dem ca kanam, ndax du daayira bu ndaw, daayira la boo xam ne koroog bi nu ko sëriñ bi joxee daa bind turam ni ci la bokk. Kon daayira boobu du daayira bu ndaw. Kon ni ngi ñaanal Baye Fall yëpp, di ñaanal Yaay Fall yi, di ñaanal Xaadim Dramé nag mi nga xam ni moo aye bis bi, dëkku fi dafee ñëw, waaye ñi fi dëkk sax gënuñu koo gëm sëriñ bi, taalibe dëgg la. Di ngi ñaan suñu borom defal ko tawfeexu biir, defal ko tawfeexu biti, defal ko Baye Fall yëpp nag ci barke Maam Cheikh Fall. Jaajëf Baye Fall.
Waaw, mu mel na ne télé bi Bamba indi fii tey ñooy télé bi nga xam ne mooy Tacko TV, la lumière du cœur. Télé bi leeral xarnu yi di couvrir Baye Fall yi ci biir cant yi. Tey Bamba choisir leen indi leen fii, ñu ñëw couvrir ko cant gi ci biir Pikine. Yow boo amee looy wax télé bi waa Tacko TV, loo leen di wax?
Waa télé bi moom dañ leen di sant rek, ndax lii toolal yoonu Baye Fall lii ci la bokk, ndax sit yi bari na, ñee ngi ci làmb yi, ñee ngi ci saayir bi, ñee ngi ci lépp. Kon yéen boo leen jubloo Serigne Touba na leen leer ni yéen a nga ca kanam te doo leen dellu ginnaaw ci barkeb Cheikh Afia Mbacke. Di la ñaanal yow mii sunu borom fay la yokku la, di ñaanal sa caméraman bi sunu borom yokku ko fay ko ba ngeen gën a kawe nag ba Sénégal gépp di leen seetaan ci barke Maam Cheikh Fall.
Jërëjëf, ba Sénégal yëpp di leen seetaan ci barke Maam Cheikh Fall. Comme niñ ko waxee, ñu ngi diwaanu Pikine ci biir cant gi ànd koog Bamba. Ba léegi cant gi mi ngi booy Baye Fall yi ngi sikar sama mbokk Baye Fall yi. Kon tey ma ànd ak sama DG Omar Saliou moo nekk ci cadre bi. Ba léegi rek ñun ak ñoom ci biir mbokk taalibe yi. Jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba. Jërëjëf borom Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Comme ni ñu koy defee saa su ne rek ci biir diwaanu Baye Fall ak mbokku taalibe yi ak seen mbokku internet Tacko TV, saa su ne ñu koy dund ak yéen. Tey nag dañoo ñëwoon fii ci Pikine couvrir cant gi nga xam ne ni Bamba moo koy def suñu mbokku taalibe. Tey ñu ñëw fekk fi Ndiogu Afia, suñu jëwriñ ci Zikrullah, nga xamante ne si moom ku ne ràññam la na ko ci yoonu Baye Fall. Tey émission diwaanu Baye Fall ñëw couvrir cantu Bamba, ñëw fekk fi Ndiogu. Kon loolu maanaam njarneem la. Kon bu ko defee Ndiogu dañuy ñëw rek jox ko maanaam kaddu yoo xamante ne si da koy yaatal ci biir maanaam teewaayam lu ko waral fii ak ci biir diwaanu Baye Fall bi nga xamante ne si moom la waa Tacko TV di def, Fallou Baye Fall di ko présenté saa su ne. Kon Ndiogu dañ lay daal di nuyu rek, daal lay jox kaddu gi nga yaatal ci biir diwaanu Baye Fall ak mbokku taalibe yi ak Baye Fall nan la war a doxee dëgg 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 ak sa teewaay lu ko waral loo fii. Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf di Serigne Touba, jaraam maam Cheikh Ibrahima Fall. Est-ce que sëñ Afia Mbacke Falilou, Ñu ngi ñaanal Serigne Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg te wër. Di ñaanal Serigne Amdi Modou Mend Fall, xalif général des Baye Fall, yàlla na fi yàgg te wër. Di ñaanal Serigne Abo, xalifa Sëñ Fallu, yàlla na fi yàgg te wër. Waaye di ñaanal sunu Serigne, Serigne Afia Mbacké Falilou, yàlla yokki leeram, tas ñu ci barkeem, yàggal fi xalifaam Serigne Bara Afia ak mbooleem mi rakkam. Di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, di la ziar sëñ Fallou, ziar sama xarit Matar, waaye di nuyu waa Tacko TV yëpp, di leen bëggee bu baax a baax, di ziar waa Pikine, di ziar Xaadim mi ñu fekk si, di leen ziar naan leen bismillah. Waaw.
Jërëjëf, di leen ziar naa leen bisimilah. Mu mel ne Njoogu noonu la nuyoo. Kon Njoogu, dañ lay laaj maanaam sa teewaay fii, lan moo ko waral ba nga ñëw teew ci bisu Bamba bi?
Waa saa boo nee Njoogu yokk ci Afia. Waaw, ndax sëñ Afia moo ne woon gënal na ma ko la koy wax. Moo ko waxoon vraiment, waaw, moo ko waxoon. Kon di nuyu nag waa Tasawudu Sixaar bu baax, waaye di leen bëggee. Waaw, suñu teewaay nag mooy mi ngi mel ne nit ku dem këram rek. Fii suñu kër la. Te Xaadim Dramé ba ma waxee affaire bi, foog ma teew, ndax ñun ñoo bokk bàyyi muy sëñ Afia Falilu, bokk sëñ Afia. Xaadim nekk ku baax, am ay qualité yoo xam ne dafa tax ma bëgg ko, muy bëgg liggéey, wax lu rafet, def lu rafet, baax. Voilà, Xaadim musuma rappelé wu fu mu waxee lu négatif, te loolu am solo la. Waaw, macha Allah daal.
Macha Allah daal. Ba léegi ñun ak Ndiogou Afia ci biir diwaanu Baye Fall ak mbokku internet Tacko TV, saa su ne ñu leen di jëlali li leen di bégal, li leen kontaan loo. Kon Ndiogou Afia, bu ko defee dañ lay laaj maanaam Baye Fall léegi, mbokku taalibe yi ni ñu koy dundee léegi si cant yi, parce que léegi damay dégg sama mbokku taalibe Matar Mbaye da koy faral di wax, maanaam Baye Fall yi li daan am ci mbapat yi léegi moom la ñu indi si cant gi. Ñuy gis yenn xeetu cant yi day doy waar, parce que Baye Fall ñu ne xëccoo xiin, cantkat yi di sisante. Tey yow en tant que magu sikarkat, yow Ndiogou Afia, yow boo amoon looy wax ci loolu, loo ciy wax?
Waaw, xam nga loo xam ne ay mag yu am xam-xam sax affaire bi da leen comprendre wuñ ko woon. Même mag ñi xawoon nañ ñu ci bari umpale woon nañ affaire Baye Fall, waxuma la ak ay gone yu mel ni ñun. Kon ñun mënuñoo xam Baye Fall. Bon, comme yi gars yi di wax nag, yu ñuy seetlu si cant gi yooyu, man gis-gis ma ci am mooy ku ci nekk xaw ma ci fooy fanaan, xaw ma sa tolluwaay ci Yàlla, xaw ma sa digganteeg sëriñ bi. Te nit ñu baax ñi parfois dañuy naxaate ci mbedd yi. Voilà, dañuy naxaate quoi, dañuy naxaate. Mais ku moytul daal ku nekk ci biir Baye Fall wala ku ne Baye Fall la tey rek. Waaw, man dama ciy tey rek. Waaw, di leen wax ñu fasaale ma rek. Waaw.
Kon da ciy tey. Mais Ndiogou Afia ak cant yi, Ndiogou Afia ak bis yi, Ndiogou Afia tey jii ñu gis ko ci bis boo xamante ne si maanaam bis bi am na ñu bëri sax dañ naan Ndiogou Afia est-ce que dina ñëw ci bis yu mel nii? Loolu ak Ndiogou Afia maanaam wàcce dayoom daal bay ñëw si genre cant yi, yenn cant yi laa ko mën a wax comme Ndiogou Afia, maanaam loolu lu mu ciy wax moom?
Non, baatu cant, cant rek dafa kawe, cant dafa kawe. Beneen bi it dañu am na benn way bu ñuy wax naan sàmmal kóllëre mandargay ku dëggu la. Te dafa am bés yoo xam ne kóllëre mooy tax kóllëre, te ñii kóllëre la, kóllëre la, kóllëre la quoi, moo tax ñu teew ci. Waaw, te sàmm kóllëre moom bokk na ci mandargay ku dëggu. Moo tax yow sàmmal kóllëre mandargay ku dëggu la, waaw.
Jërëjëf. Kon duñ ko téye lu yàgg, dañ koy daal di bàyyi mu dalal moo gaayam yi, di ko sant nag, di ko ngërëm, wax dëgg faa la, ndax lii nii amaana doon nañ ko mébét, bëggoon nañ ko, comme ni ma ko wax sànq rek, sànq ci ngoon rek laa koy mujjee envoyé vocal. Léegi léegi rek xam naa dinaa ko jox mu déglu ko, mu xam ne lii du hasard. Tey mu ñëw fii nii fekk fi waa mbokk internet Tacko TV ci biir diwaanu Baye Fall ak Fallou Baye Fall, mu koy ànd ak mbokk taalibe yi. Mais Ndiogou, diwaanu Baye Fall bu la bëggee seet si, fan lay jaar?
Na ñëw diwaanu Baye Fall moom, ñun ñoo war a dem seeti leen, ndax ñu dugal ñu ci diwaan ba nga xam ne bu ëllëgee bu ñuy woo Baye Fall yi, gars yi mën ñoo yóbbaale. Matar, diwaanu Baye Fall tur boobu dafa kawe. Man maay déplacé wu kay ñëw ànd ak Matar. Waaw, diwaanu Baye Fall foofu laay wër.
Foofu laay wër.
Joriñ Matar, yow bëgg nañ nga sànni ci sa kàddu, maanaam sa diggante ak Ndiogou Afia ak sa diggante ak Bamba, maanaam lu waral sa teewaay.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Waaw, di jaajëfal borom njaareem mi ñu boole. Dafay lu yàgg a yàgg, du tey. Ndiogou dafa mës a bëgg a génne single, su ma juumul ay 2010 la xaw ma. 2013. Ay rakam dox ñëw ba sama kër boobu, man xaw ma Ndiogou. Waaw, am luñ ma ci wax. Waaw, ñu def yëfi Baye Fall rek. Après Ndiogou dox ñëw fa. Ku yàgg, ku yàgg, ku maanaam ku fonk nit la. Waaw, ba mu yëgee lu ndaw a ndaw, lu tuutee tuuti la ma ca yëngu, dafa déplacé ñëw ci sama kër. Na ma dafa am lu may mébét nii rek, waaye xale yi ku nekk ak sa yéene, dañ maa yéene yóbbu ma fu ma yeggul. Defe naa daal loolu daal lu ma jàpp ci moom la. Waaw, ak Baye Fall, maanaam ak Baye Fall day jiitu ci nit. Waaw, nit du ko fekkee. Waaw, moom nag Yàlla dafa dogal Baye Fall dafa jiitu ci moom. Waaw, nit ku kawe la waaye nit ku suufe la. Waaw, Yàlla na Yàlla dolli sutura.
Amiin.
Guddal fan.
Amiin.
Te wéral baat bi. Waaw, wasalaam.
Matar moom daa baax. Moom dafa baax. Matar moom, man je l'estime beaucoup. Man dama koy bégee. Dama koy bégee te loolu dafa yàgg. Dama koy bégee, ku baax la. Ku baax la. Waaw, ku baax la. Waaw.
Macha Allah, ku baax la, ku baax la. Kon bu ko defee Ndiogou dañ koy bañ a téye rek, daal di tàggatoo foofu di wax ni maanaam ñu ngi koy jaajëfal ci woyof taalibe bi, parce que lii nii taalibe dëgg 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 moo ko mën. Kon Ndiogou Afia, dañ lay jaajëfal di la wax li nga bëgg sa cant gi, Yàlla moo yaa ko xam, Yàlla na ko suñu borom Yàlla defal dooley Serigne Touba, dooley Serigne Fallou mi nga yaakaar. Comme ni mu ko waxee rek, dañuy ñaanal sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi, di ñaanal sëñ Amdi Moustapha Fall mu yàgg fi, ibnu sëriñ Modou Mbende Fall. Kon noonu lañ koy jaajëfalee rek, di wax mbokk taalibe yi ba léegi demaguñ, Ndiogou day wàcc suuf bëggal gars yi, dinañ ko jël ak waa Tacko TV. Kon chaque jour rek ñun ak yéen ci biir diwaanu Baye Fall di dugg si cant yi. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul.
Ñibbil sa kër baay, ngërëm nga doon ñaan am nga ko. Baay ada kase maabo, ada ko ree mu texe.
Jox ko micro.
Mbokki taalibe yi doon bàkk léegi. Bu dee 5 minutes. Rabbi bi may xelu bu sànq di ngeen ma yàgg. Ndax nag daa ma xamal
Jox ko ku jëlagul, jëlagul de.
Mais kii si kar dëgg la. Sikar am na, sikarandoo am, sikarandoo am.
Laay walaay.
Macha Allah.
Kii dafa ay.
Mayaat ñu rabbi. Ngir jëmmi seen bu dee 5 minutes.
يا مالك الملك يا من جل الخالق، ارحم جميع الورى يا رضا أرسانا وفجاء. أسير مع الأبرار أسير وسامع.
Maam Seex Rafal dabay Maam Seynabu Njaay Ibrahima Xalilullaay auzu billahi bismillah inna waliyallah. Bismillah ñoo ngi door ngir jëmmi Yàlla mi nu moom, Yàllaay borom jaam ñi.
Dëgg la balay saburi Yàlla.
Baaray Madu Lamin, Mamadu Lamin, baara ku la way am ndam, baari saxaay. Baaray Madu Lamin, Mamadu Lamin, ba Aziz sama may sunu bar. Duñu dugg luy naaw jëm kaw, duñu dugg luy xuus, duñu dugg luy naaw jëm kaw, duñu dugg luy xuus, te otoray Tuuba lay dem. Mani Mustafa Aminata Lo, Baara Aminata Lo, Fallu Awa Buso jàmbar ba. Ni baayu Basiru maami dana Basiru Bambay baayam. Sëriñ Muntaxa Basiru borom benn meg, mani kooku Bambay baayam. Mani yéen waa géej gi, yéen waa géej, yéen waa géej gi, yéen waa géej, yéen waa géej gi, yéen waa géej, Seex Muntaxa woote na. Seex Afiya doy naanu, doy naanu, doy lool. Seex Afiya doy naanu, doy naanu, doy lool. Aji taxe afe lay doon. Mani jaara jaara ma jaara jaara ma am jaara jaara ma añ nañ te suur naanu. Jaal Mbàkke jaara ma, Jaal Mbàkke jaara ma, Jaal Mbàkke jaara ma, Jaal Mbàkke jaara ma, añ nañ te suur naanu. Aziz Abo Madiana borom Tuuba yamma, Aziz Abo Madiana borom Tuuba yamma, Kumar turam dola mani baari saxaya baari Sëriñ Baara ku la gëm am ndam. Baara yow la ñu yaakaar fii, yow la ñu yaakaar. Baara yow la ñu yaakaar fii, yow la ñu yaakaar, yow la ñu yaakaar abadan. Baara Yàlla daas yaas islam ba mu ñëw yokk seen Baara. Yàlla mi moo bëggal boppam Sëriñ Baara, moo bëggal boppam Sëriñ Baara. Bur Yàlla mi moo bëggal boppam Sëriñ Baara. Xorolu leen tey ñu tagg Ahmadul Lamin, moo ngi jubóo sunu borom, borom kun fa yakun. Am na wilaayatu te am na xaraba, ragal Yàlla bu wér rek ba. Modou Lamine Bara borom Mbàkke Kajoor, mboolem ku ñëwaliw nga xam nga Serigne Bara, kenn yàbbu ko, kenn raw ko, te kenn gënu ko fa Yàlla. Waaw waaw. Modou Lamine Bara borom Mbàkke Kajoor, mboolem ku ñëwaliw nga xam nga Serigne Bara, kenn yàbbu ko, kenn raw ko, te kenn gënu ko fa Yàlla. Moo di borom xam-xam te moo di sangara, mooy doomi Maam Bamba, sëtu Maam Maram, doomam bi ñee doomi keneen ngir la, taalibeem bi ñee taalibe keneen ngir la. Defar na ay doomam, defar na ay sëtam, góor jigéen ko ci wet am ngërëm. Taalibe Sëriñ Bara dañoo neex a xam. Set sell civilisé te fonk Sëñ Moustapha Mati lay jàmbaar Sëriñ Bara. Sëriñ Basiru Bara Mbàkke rakk Sëriñ Bara, Baay Galas Mbàkke rakk Sëriñ Bara, Soxna Jaal Mbàkke rakk Sëriñ Bara, Sëriñ Xaadim Mbàkke rakk Sëriñ Bara, Sëriñ Mamor Mbàkke rakk Sëriñ Bara, Cheikh Sidi Muxtaar sigil na Sëriñ Bara ak xasida. Bara yow la ñu yaakaar fii, yow la ñu yaakaar. Duñu dugg luy naaw jëm kaw, duñu dugg luy naaw jëm kaw. Otoraay Tuuba lay la borom tey fak bay la, borom tey fak bay la. Sama mësee xale yow baayu Basiru ma Basiru ma Sëñ Bara yow la ñu yaakaar fii, yow la ñu yaakaar. Yaay fay Baay Mbàkke, Seex Abdu Karim Mbàkke, Sëñ Fallu moo yaay fay Baay Mbàkke, Seex Abdu Karim Mbàkke, Sëñ Fallu moo Seex Abdu Karim doomi Soxna Awa Balla Cheikh Abdou ci kaw.
Makarimal akhlaq la ilaha la ilaha. Sëriñ bi ñaanal
Sëriñ bi ñaanal Cheikh Abdou Karim Mbacké.
Makarimal akhlaq la ilaha
Karim Ayu Karim Baayu Sëriñ Bara Sëriñ Baayu Karim Baayu Sëriñ Maodo Mbacké Karim Baayu Galasin Bibi Karim Baayu Sëriñ Xaadim Sëriñ Saliou Baayu Maam Awa Baayu Sëriñ Maodo Mbacké. Ma jéem a kañ jabar Cheikh Abdou Karim rafet rafet ji ko set doyloo Sëriñ Fallu war ma lu mu gis di kan ni nar a sàkku njëriñ ñi kenn bëgg jóg. Xaadim Dramé jaajëf, man de maa lay ziar. Ne daf ma ne dama am yéene nga ñëw, dama bëgg Baye Karim bi ñu defar fii rek ba mu rafet, ñu defar fii rek ñun ñëpp ñu wane suñu yéene.
Anniversaire bi suba yaa ngi si anniversaire bi na àjjuma.
Jeudi nag maa aye ndax sama seex moo aye muy mën naa.
Anniversaire bi suba la nga yaatal day dem àjjuma de. Waaw gars yi anniversaire waaw suba la waaw.
Suba mooy anniversaire u Xaadim Dramé. Waaw ñu defar fii rek.
Jeudi moon naa.
Jeudi mën naa.
Ñun ñoo ayewaat.
Bi 5 la ñuy reeree yàpp yi ba pare doog a ñëw. Déggee maam. Waaw bu fii rafetee rek. Beneen bi nag Omar Gueye. Noonu la rek liggéeyal Serigne Touba amul pertement.
Boobaa da ngay yendu si.
Boobaa fi la yendu ceeb bu xonk la ñuy toog.
Ñëw kako ji.
Ra boobaa kàkkoo ji ñoo aye. Omar defaral digg bi rek. Voilà.
Nga xam ne même ñi nekk ci biti nañ mën a gis Ndiogou Afia, nañ ci jàpp rek. Voilà.
Waaw, na yaatu, na yaatu, na yaatu
Baax na, baax na, leer na, baax na. Ana yaay Jal Mbàkke mi ngi gis. Defal ma nii. Yéen andi leen seen chaise yi nii sax nii, teg leen ko nii, kaay leen nii. Awa Njaay, kaay leen nii. Da leen di fël fël sama doomu sëriñ, ngeen wër seen ginnaaw, teg leen nii. Matar, jaajëf mon ami, toog leen nii. Voilà. Waaw, jaar leen ci ginnaaw bu leen neexee ñu kuréel. Voilà. Ak sa nii la am Mbàkke Balla nii gënul. Waaw, bu leen neexee sax gars yi bañ a kuréel rek ñu taxaw. Voilà, ñu sàppe rek. Waaw. Yal na nga am nuurul jalaal, yal na nga am nuurul jamaal, yal na nga yor siirul kamaal, leeral te leeral soxna Jal Mbàkke. Yal na nga am nuurul jalaal, yal na nga am nuurul jamaal, yal na nga góorgóorlu te na nga fonk gaay, te nga xam ne gaay amuñu ku dul Sëriñ Tuuba. Yal na nga góorgóorlu te na nga fonk gaay.
Jërëjëf borom Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Kon ni ñu koy defee rek, ñi si cëppaandaw li. Bu nee cëppaandaw li mooy borom bis bi moo nekk nii. Tungu ne di teew nag ñuy nataal. Ñëw nañ, laaj nañ mbokk taalibeem, ñu seere ci moom lu doy waar, wax dëgg fa la muy Ahmadou Bamba. Tey waa diwaanu Tacko TV ñëw couvriral ko cant gi comme ni ñu koy defee ak ay yeneen cant. Mais moom suñ mbokku taalibe la, suñ xamel jaaree fu doy waar. Ñu ciy sant nag soxna ñaaña bu baax, parce que def na ci ay jéego ba tey ñu ñëw teew fii. Suñ teewaay fii tey moom am na ci solo bu baax a baax a baax. Kon bu ko defee Bamba, dañoo ñëw laaj nañ seen mbokk taalibe, ñu seere ci yow lu rafet, wax dëgg fa Yàlla, parce que liggéey moo tax sa bis bi Ndiogou Afia teew ci. Kon tey dañ lay ameel maanaam cant ak ngërëm ci biir mbokk taalibe yi, loolu lañ wax. Kon bu ko defee dañ lay laaj rek yow maanaam sa bis bi taxawaay bi ni nga ko xaaree woon daa mel ne daa mucc ayib, parce que affaire yi mujj naa yéeme ndax Tacko TV ñëw nañ couvrir ko, te loolu ku ne xam ne ne yombul, wax dëgg fa Yàlla. Mais yow sa jëmm ji jaral nañu ko, tey ñu ñëw teewal la sa bis bi. Yow ginnaaw ba loolu jàllee, tey mbokku taalibe yi niñ teewee nii, yow nan la la def yow ak bis bi, nan nga def ba mu mel nii?
Waaw, bisimilah, santaat bu baax Serigne Touba Khadim Rasoul, sant Sëñ Mountakha Bassirou mu yàgg fi loolu te wër. Ana sëñ Afi, yàlla yàlla yokk leeram, taa ñu si ay barkeem, siyaar kullukum. Waaw, lii mbégte la, mbégte bu amul, mbégte bu am tàmbali te amul yemuwaay. Dëgg yàlla lii moom kawe na suñu njort te jomm nañ tamit, parce que ñun jiwuñu nit ñi lu tax ku nekk waa jóge fu nekk, Kees, jàmm gën ba Kër Massar, fu nekk la ñuy jóge pour ñëw, Mbuur fu nekk. Kon ñoom dañ koy soññaat, man dañ may soññaat sama diggante man ak sëriñ bi. Lu ma doon dox ma xeeb ko di daw dem si sëriñ bi, parce que lii du xaalis moo leen fi indi, du sama Pastef, amaana ñoom sëriñ bi la. Kon nag aw ma tamit seen fay, parce que daayira bi ba ñuy am 10 ans wala 12 ans la si bokk ba léegi di liggéey sëriñ bi. Ñoom ñoo ñu def ay Baay Faal, ñoo ñu def ay murid tamit daayira bi. Kon tamit bu ñu ñëwee xewle ay magum taalibe, waaye seen yitte, waaye seen lépp ñëw, kon loolu mbégte bu kawe kawe la. Nga xewle rek nit ñi ñëw dafa neex, mais nga xewle sa doomu sëriñ, sa doomu sëriñ ñëw dafa neex. Muy waaw, muy yaay Jaal Mbàkke, sëñ Afia Mbàkke moom fi. Kon loolu leneen la si man, leneen la. Waaw, sant mbokku taalibe yi, leen sant bu baax, parce que amuñu lu dul ñoom, amuñu lu dul ñoom. Te suñu ànd bi dafa dem ba ay tournée de doom am si, ñu bokk ndey ak baay, sëñ Afia boole ñu. Kon amuñu lu dul ñoom, ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, te sëriñ bi moo ñu boole. Waaw, kon nag yow ñu lay sant bu baax Fallou, parce que sa taxawaay rafet na. Bu la neexoon yëpp la say fekk, mais ñoo ngi sant tamit sama jigéen yi, mbokku taalibe soxna yi. Amaana suba ba léegi ñoo gérer cant yi, ñoo toog xewal yi, ñoo sekk kafe yi, ku nekk di indi xewal bu nekk. Maa mujjee sax ma rus rus, dama xam ne man li jomb na ma, billaahi jomb na ma, waaye daf may soññaat bu baax a baax, xam ne man baax rek.
Moo ma war, man taalibe rek moo ma war, te waruma def erreur sama kanam. Sant naa bu baax a baax.
Mu mel ne tey boo amoon looy wax waa Tacko TV, loo leen di wax, la lumière du cœur, leeru xol yi?
Waa Tacko TV, ah, wax leen waaw, ñoom ni ñuy génne di ko leeral, yàlla ko sëñ, waaw, ñoom yàlla nañ Sëñ Tuubaa seppee noonu si gars yi génne leen, parce que bu leen neexoon nekk si yeneen wala nekk si feneen, waaye dañoo nekk si liggéey Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne dara gënu koo kawe, dara ëpp ko payoor. Sëriñ Tuubaa muy mujjum jamono, te yéen si mujjum jamono ngeen di nekk di fekkee si ndaw ñi, di leen liggéeyal, di jéem a wane ay jëmm yu xeebu comme ñun, waaye ngeen leen ñuy génne. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen ñaanal ñaanu xaas, di leen ñaanal ñaanu xaas.
Jërëjëf Bamba, ñu ngi koy kontaanee, di ko jaajëfal, di ko bàyyi, parce que instant bi ñu ngi koy woo, mbokk taalibe yi ñu ngi ñëw, mi ngi ci liggéey bi. Kon Bamba, dañ lay bàyyi rek nga egg ci liggéey bi, ñu lay jaajëfal. Kon Omar, gis nga nu mu demee, Bamba mu ngi noonu, moom moo ay cant gi tey ñu ñëwoon couvrir ko diwaanu Baye Fall ak waa Tacko TV. Saa su ne ñun ak yéen, cant yi bàyyiwuñ dara, cant yëpp la ñuy couvrir ñun ak Omar DG, sunu cadreur bi, Mor Ndiaye mi ngi si ginnaaw, caméraman bu mag bu doy waar bi, Lay Samb. Kon bu ko defee dañuy tàggatoo foofu rek, yamale foofu kàddu yi, di wax ne jërëjëfe borom Touba, sëñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér, sëñ Amdi Mend Modou Mend Fall yàlla na fi yàgg te wér. Noonu la ñuy jàllalee di ko ñaanal kullu xalifa généraux ñu yàgg fi te wér, di wax jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba. Ñun ak yéen ci biir diwaanu Baye Fall du yomb, lépp la ñuy génne, la lumière du cœur, leeru xol yi ak Tacko TV. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Kenn du Umar DG ci cadre bu doy waar bi.
Su ngeen dégloo ma wax leen tey ci Yaasin lu ngeen xamuloon, nde xam-xam yees na Yaasin.